رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
Maaleykum mbokk yi, man la Demba Dioum, coordonnateur Pastef Médina. Tey ñu ngi fii ci quartier Santhiaba, rue 23 angle 22, di organiser ndogu patriotique. Tey ren jii nag mooy première édition boo xam ni dañuy def ay ndogu patriotique au niveau de la Médina chaque dimanche ci mois de Ramadan. Tey mooy troisième dimanche bi ñu koy def fii nii. Dañoo ñëw seet si sunu mbokk cordonnier yi, seen atelier yi, ñëw aussi seetuwaale ñu nekk ci quartier bi yëpp, joxale ay ndogu. Ndogu yi nag, ñun waa Pastef ñoo ko organisé ci cotisation membre yi. Waaw, dañuy def chaque dimanche appel de fonds, gars yi joxe luñ am, ñu ñëw jin luñ am, mburu, chocolat, tàndarma, ndox, jox ko ñu ko soxla ñëpp. Waaw, léegi nag ñu ngi fii Médina. Ku bëgg fekk chaque dimanche rek, doog ñu woo ci numéro 77 546 60 31. Waaw, yëg-yëg mi ci am mooy dañ cee kontaan rek, ndax gis nañ population médinoise bi nu ñu wuyoo massivement ci appel bi. Saa bu ñuy def, nañ am ñoo xam dinañ ñëw bokk ci parti bi, bokkaale ci parti bi. Nañ waxtaane, profité aussi waxtaane ak population bi, laaj leen seen soxla, laaj leen aussi lan la ñuy xaar ci parti Pastef.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Ousmane Sow, coordonnateur JPS Médina, membre du comité de pilotage JPS Dakar. Waaw, tey dañoo ñëwoon fii si rue 23 angle 22 seet si suñu mbokk artisan yi. Pastef comme ni mu ko Pastef Médina, comme ni ñu ko defee weeru koor bi yëpp, chaque dimanche dañuy dem benn benn koñ si Médina distribuer fa ndogu. Donc tey jii dañoo ñëw seet si artisan yi, maanaam cordonnier yaak mécanicien yaak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk si biir Médina fii rue 22 di fi daan seen doole. Ñu ñëw jege si leen, saafonteeg ñoom, jéem leen séddoog ñoom li ñu am, mooy lan suñu ndog yi ñuy def saa su ne, ñu ñëw bokk ak ñoom.
Man la Thierno Ali Sy, coordonnateur Pastef Mermoz Sacré-Cœur, ñëwoon fii ànd ak sama quelques membres du bureau, dont Amadou Dieng, responsable commission électorale, ak Bamba Ndiogu boo xam ne moom mooy responsable JPS Mermoz Sacré-Cœur. Alors ñu déplacé woon fii, ñëw doon ziar si suñu mbokk Pastef Médina yi. Tout ça, c'est dans le cadre de la solidarité yu am entre patriotes ci biir parti bi, ndaxte démb ñun defoon nañu organisation kii de distribution de ndogu. Waa Médina ñi ngi fa woon, waa Jëppal ak yeneen membre Pastef yi nekk fii di département Dakar. Comme tamit laaj nañ ñun tamit au retour, ñoom tamit bu ñu xewee la ñu ñëw tamit indi leen suñu participation ba pare ñoo jàppale leen quoi ci liggéey bi yëpp, pour wane ne rek parti bi benn la. Waaw, ci biir fii nii ci biir Dakar, solidarité bi dafa nar a daw. Waaw, loolu moo doon tey suñu taxawaay fii tey quoi. Président Sonko nag, xam naa fan yii moom, xam naa activité mi moo xaw a bëri nag, parce que ñun suñu commune lay yeewoo. Man maay coordinateur am si Mermoz Sacré-Cœur, waaye ñun suñu trois week-end yi ñu organisé suñu kii yëpp, moom sax jotul sax ñëw suñu bos. Bon, dig nañu nag quatrième bi dina ñëw, mais yëpp activité am moo xaw a day waa tuuti. Activité mi dafa xaw a, calendrier am dafa xaw a chargé tuuti. Vendredi passé ñëwoon na, dafa juumoon foo nag vendredi la woon lu ñu ko doon organisé. Malheureusement que ñun on les fait que les samedis en fait. Fekk samedi nag, bon, malheureusement mu amoon beneen programme boo xam ne naroon na fa teew, waaye incha Allahu rabbi beneen xam naa dina ñëw teew incha Allah. Est-ce que moom cotisé na? Bon, cotisé wul nag moom. Ñun suñu wàllu bopp sax ñun amel nañu cotisation ñun suñu wàllu bopp, waaye ay président Abbas moo nga xam ne moo ko waroon teewal, indi na fa dara quand même, indi na fa dara ba te bu mu koy joxe tamit nee na boo Ousmane Sonko moo ma yebal maa la def que loxam moo si dem quoi. Mais moom si boppam ñu ngi koy xaar rek mu ñëw fekke ko physiquement. Loolu ñu xaar si moom, mu ñëw physiquement ñu fekke ko.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu suñu mbokk artisan yëpp, rawatina suñu mbokk cordonnier yi. C'est parce que lii c'est la première fois ñun ñu am ko fii nii Médina. Man nag li may def mooy damay woo sama mbokk cordonnier yëpp, c'est parce que ñun ay jeunes lañ te suñu avenir mi ngi ci kanam.
Te tey ji dañoo yàgg a nax ci dëkk bi, ñu yàgg a gis lu nekk. Tey bu fekkee am na loo xam dafa jug mu nekk intérêt général, ñun ndaw ñi ñëpp ñu ciy gis suñu bopp. Xam nga, ñu ciy gis suñu bopp, di gis suñu bopp ci parti bi, di gis suñu bopp ci idéologie Pastef. Ñun ñu nekk ci di ci dox. Doxuñu ci sa parce que dañ ci am intérêt, suñu intérêt personnel bopp, non, non, mais dañ ci dox sa parce que lii nii bu jaaree tey ji, bu ñu demee ba Sonko nekk président tey, dañu day na nekk loo xam si intérêt général lay doon, intérêt Sénégal gépp lay doon. Li ñuy def nii nag, defuñu ko pour que dañuy politique, non, non, mais dafa am nu woote loo xam si lu bees loo xam ne si c'est la première fois mu am ci parti bu nekk Sénégal, muy loo xam si lépp looy def ñun ñoo koy defal suñu bopp. Demul ñu ni financé, demul ñu ni jox dara. Li ñuy def dañ koy def te Yàlla tax, di ko def pour suñu pays, di ko def pour lan suñu avenir. Damay ñaan nag sama mbokku cordonnier yëpp ñu jug manko àndandoo, gën a taxawu parti bi, gën a dooleel suñu parti, gën a xam système bi, gën a xam suñu idéologie, dox ci te Yàlla tax. Maa ngi ñaan ñëpp, wasalaam.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان